Maam Soxna Ja mooy ndey Soxna Faati Ja, gi càllala sellu cosaan am daraja. Maam Soxna Ja mooy ndey Soxna Faati Ja, gi càllala sellu cosaan am daraja. Jox nañ ko see
Jëmm ju tedd di almuridatu saadiqa, as-sayyidatu almardiya, Soxna Fatima moom Seexul Xadim, ñu gën koo xam ci Soxna Fat Ja.
Waaw, moom ni ngeen ko xamee, Soxna Faty radiyallahu anha moom lañ njëkk sëñ bi njëkk gis ci leer. Donc mooy taawu sëriñ bi, leer sëriñ bi yëpp moo ci mag, feeñoon ci Mbàkke Kajoor.
Kon soxna Fatima doomi Sëriñ Tuubaa la, moom mag ci doomi Sëriñ Tuubaa yépp, góor ñi ak jigéen ñi, mooy al kubra.
Sama waajur wu jigéen, ñi ko xam ñëpp xamee ko Soxna Faati Mbàkke Lo. Faati Mbàkke jooju li ko indi mooy dañ ko tudde Soxna Fat Ja Mbàkke, di taawu Cheikh Ahmadou Bamba bu jigéen.
Soxna Faati Ja Mbàkke, ni ko ñëpp xame, ci bépp yarkat mënu la yare nu dul moom ci boppam na mu yaroo woon rek. Xam nañ bu baax ne moom dafa am ci yar lu jafe loo xam ne ñëpp amuñu ko, ndax ku Seexul Xadiim ci boppam def li ëpp ci sab yar ak sam njàng, kooku boo bëggee yaraat keneen dana yomb ci yow, te dinañ yaakaar bu baax ne yar ba dana am résultat lool.
Soxna Fatimatu Mbàkke, ñu gën koo miin ci Soxna Faati Ja, di ki gën a mag ci njabootuk Cheikhul Xadim gi, góor ak jigéen, di doom ci Soxna Ja Touré. Jagoogu ci turu Soxna Ja moo tax ñu naan ko Soxna Faati Ja. Soxna Ja Touré di ku baax, ku sell, bokk ci askanu sell. Kër baayam day dellu ci waa Lappe, di ñu baax te bëgg xam-xam lool. Soxna Ja Touré moomu it day delluwaat ci askanu Mbàkke, ndax waajuram wu jigéen mooy Soxna Faati Balla Suxra, moom Maam Balla, moom Maam Maharam. Nga déggee ci ne Cheikhul Xadim baayu soxna si la, nekkit nijaayam.
Soxna Faati Ja radiyallahu anha mi nga xam ne mooy taawub sëriñ bu mag bi, mi ngi gane àdduna ci sëriñ Moussa ko wax 1295 ci ati gàddaay yi.
Kon jamono 1878, 1878 ca Kajoor, Kajoor la feeña jamono. Dañuy wax Kajoor ngir mu mën a boole ñaari wax yëpp, ndax dafa am Kajoor Maam Mor Anta Sali mi way juru sëriñ bi, sëriñ bi nekkoon ak moom, dafa nekkoon ci ñaari barab yu bokkut ca Kajoor. Lat Joor ba mu jógee ca jihaadi Maba Ja ànd ak moom sàkku, gannaaw ba mu ko sàkkoo ci moom, xisa bi day gudd, xam ngeen ko. Ba ñëwee Lat Joor dafa sanc fu ñu wax kër Amadou Yàlla, fa la nekk, muy capitalu nguuram. Dogal Maam Mor Anta Sali ca wet ga dëkk muy Pataar. Foofu la ñu jëkk a nekk, fa lañ gën a yàgge, am nañ fa daanaka lu mat 10 at wala lu ko. Gannaaw bi nag Lat Joor tuxoo kër Amadou Yàlla ñëw Sugeer, ba tey lépp ci Kajoor la, yëpp ngi ci région Louga. Ba mu ñëwee Sugeer nag daa di koy, ndax daa di koy wutalaat dogal ko ca wet ga, ndax Maam Mor Anta Sali dafa daawul nangoo dëkk ak, boo demee ci Irwa sëñ bi la ma ngi koy wax, daawul nangoo dëkk ak nguur gi ci benn benn dëkk, ndax jàng ak jàngale mënuñoo ànd, jàng ak jàngale mënut a ànd ak imaara, noonu la ko waxee. Moo tax ba mu ñëwee Sugeer da ko dogalaat ca wet ga suuf mu tudde ko Mbàkke Kajoor, muy Mbàkke ga ca Kajoor ga, ne maamam Maam Maaram sance woon Mbàkke ki ci Bawal, tudde ko Mbàkke Bawal. Kon Mbàkke Kajoor looloo ko andi. Kon nag ñaar moo tax ñaar riwaaya yi am, ñii ne Pataar la gane àdduna, ñii ne Kajoor. Ñi ne Pataar la gane àdduna dañ koo laayale ne bu fekkee 1878 la moom Pataar la mën a doon, ndax Maam Mor Anta Sali 2 at dong la am Mbàkke Kajoor, te 1882 la fi jógee. Kon loolu day mel na soxna si boobu dana am 4 at, dana am 4 at. Kon loo tax ñoo ni Kajoor la. Am ñu ne ñi ne Mbàkke Kajoor la dañ koo laayale ne Sëriñ Mbàkke Anta, Sëriñ Mbàkke Anta moo jëkkoon a yor Soxna Ja Ture, moo ko jëkkoon a yor. Bi mu fi jógee ni mu baaxoo amee ni ko ci bokk yi, sëñ bi di rakkam jël ñu jox ko Soxna Ja Ture, mu doon ko ci moom maanaam. Te dañoo layale ne sëñ Moussa Ka wax na ne Sëñ Mbàkke Anta bi mu faatoo lañ toxoo Pataar ñëw Mbàkke Kajoor, at moom ci at moom lañ ñëw Mbàkke Kajoor. Kon nag sëñ Mbàkke Anta bu fekkee moo yoroon soxna Ja Ture, bi mu fi jógee sëñ bi soog koo jël am ci soxna Fat Ja, te at mi mu ñëwee Mbàkke Kajoor la faatu, kon soxna Fat Ja Mbàkke Kajoor dong lay mën a feeñe. Ñooñu loolu lañ ko layale. Waaye nag ngir boole ñaari wax yépp nag, taarixa demee noonu moom, foo dem fekk ko fa, ngir ñu boole ñaari wax yi daal dañ naan soxna Fat Ja Kajoor la gane àdduna.
Bi waajuram soxna Ja Touré matale liggéeyam ci kër Cheikhul Khadim, ci la dem ci Sëriñ Mbàkke Soxna moom Cheikh Abdoul Khadir moom Maam Balla, mu am fa ñeenti leer, muy Cheikh Abdoul Khadir Mbàkke Duyooli, Cheikh Ibrahima Dia Mbàkke, soxna Xari Dia Mbàkke ak soxna Bousso Dia Mbàkke.
Waajuram wu jigéen mi ngi tudd soxna Ja Touré. Soxna Ja Touré nag doomi baay la ci sëriñ bu mag bi, ndax doomi bàjjen la ba wax, doomi bàjjen la ci sëriñ bu mag bi, ndax waajuram soxna Faati Balla Suxra, waaye danañ ko waxit soxna Faati Xari, doomi maam Balla Aïssa la. Maam Balla Aïssa dafa am Faati Balla Kubra ak Faati Balla Suxra. Faati Balla Kubra moo jur sëriñ Cheikh Boussa ak Alhaji Mbàkke Boussa ñoo ñu bokkal. Faati Balla mi ci des nag moom la Faati Balla Suxra, waaye danañ ko wax sax Faati Xari Njaga, ndax yaayam daa tudd soxna Xari Njaga, ñu daa ko wax it Xari Jamaka. Soxna Xari Jamaka moomu nag maam Ibrahima Awa Ñang moo ko njëkk yor, moo ko njëkk yor ba am ci doom ju tudd soxna Astu Mbàkke. Dañoo wax ne Sëriñ Musaa Ka nee na maam Ibrahima Ñang moo bàyyi, da ko bàyyi jox ko maam Balla ngir samp ko. Daal di wax ne ci askan wi moo ci njëkk bàyyi soxnaam jox rakkam, nee na Sëriñ Fallu Mbàkke moo ko ñaareel. Soxna Astu Mbàkke moom mu amoon ak maam Ibrahima Ñang moo demoon Kànka kër maam Demba Roqika, am fa ku ñuy wax Sekk Ka. Sekk Ka moom moo jur sëñ Mor Saaw fóora ju mag jooju ñu xamoon nag sëñ Ndem Saaw ka moom bokkaloon. Kon soxna Astu ak soxna Faati ñu bokk benn ndey. Soxna Faati nag la maam Balla jur. Amoon na ñeneen ñaarit nag, amoon na Babacar Xari ak Mbakke Xari. Kon ñaari doomi góor ak kenn ku jigéen la soxna Xari Jamaka amoon. Soxna Xari Jamaka it nag mi ngi dëkk fii ci Ñaraxlaan, maam Muxtaar Jay la Ka mooy baayam. Lu xamoon la ci tund wi. Seen diggante ak Mbàkke it amoon na histoire ci bi ñuy dagal Maam Maaram Lew wi, ñu ci foofu la soxi ko. Soxna moo tax ñu koy wax Xari Jamaka, waaye di ko wax Xari Njaga it. Ñuy wax Njaga mooy Muxtaar, ñaar yëpp lañ koy waaye bi mu ñëwee kër Maam Balla nag la fa am soxna Faati moomu ñu koy wax Faati Xari Njaga, di ko woyit Faati Balla Soora. Kon danañ ko dàkkantal ci baayam, di ko dàkkantal ci ndeyam. Ak ku ñuy wax Mbàkke Xari ak ku ñuy wax Babacar Xari, ñëpp dañuy dàkkantal seen yaay. Babacar Xari moom bi muy génn àdduna ci ndaw la. Mbàkke Xari nag demoon na ba samp kër ba am jenn doom ju tudd sëñ Mor Soxna Mbàkke. Ndax dañoo wax ne bi maam Abdou Xaadir génne àdduna, soxna suñ yor muy soxna Sekk mi jur sëriñ Mbàkke Soxna, sëñ Mbàkke Xari moo ko jëloon, am ca benn doom bu tudd sëñ Mor Soxna. Ginnaaw bi dafa gàddaay doon jàngi gànnaar. Moom la ñu wax ne dafa lab ci dex gi ci anam gu yéeme goo xam ne dañoo wax ne shahidu iffa la, ndax dafa dugg ci gaal gi, gaal gi xam naa ngelaw li kii mu jeng ay jigéen nar koo laal, muy moytu jigéen ñi ba tàbbi ci ndox mi. Wax nañ ci loolu la génne àdduna. Soxna Faati Balla moomu nag moo njëkk a dem Touré, kon am fu soxna ja Touré moom rek la fa am. Ginnaaw bi mu jóge fa ñu jox ko maam Ibra Kanni. Maam Ibra Kanni ak maam Anta Kanni mi jur sëñ Gaawaan ñoo bokk ndey ak baay, doomi Ibrahima Awa Ñang lañ. Maam Ibrahima Awa Ñang, maam Ibra Kanni moomu la amal soxna Buri Mbàkke ak soxna Marema Mbàkke, ñaari doom yu jigéen dafa am. Soxna Buri lañ jox maam si Anta mu am ci sëñ Modou Maamu. Soxna Marema sëñ Mbàkke Busa ko yoroon, am ci soxna Astu Busa. Soxna Astu Busa moomu la sëñ si Asta Walo jël am ci sëriñ Baay sëriñ Gede Mbàkke mi doon naafila ci jumaa ji. Ñooñu ñëpp foofu lañ sox ko. Ginnaaw maam Ibra Kanni it maam Aramin Baati Moo jëloon soxna si maam Aramin Baati, doomi maam Seer Soxna Busa, maam Maram, moom moo fa am sëñ Modou Xari Mbàkke Pofdi. Sëñ Modou Xari Mbàkke mi nga xam ne moo dëkk fi ci Pofdi, moom fa am. Nga xam ne kon sëñ Modou Xari ak soxna Buri mi jur sëñ Modou Mamoun ak soxna Mariama mi maami sëñ Gede ak soxna Ja Ture ñi ñoo bokk benn ndey, ñëpp Faati Balla moo leen jur. Kii Lappe la jóge, kii ci Mbàkke maam Ibrahima Ibra Kanni ak Aramin, ñoom ñëpp ay doomi baay lañ, ndax Ibra Kanni doomi Ibrahima Awa Ñanga, Aramin doomi Seer Soxna Busa. Kon ñooñu ñoo ko meññ ci biir. Da nga xam ne kon diggante Mbàkke gi mu bokk ak kànk gi mu cosaanoo, nit yi xam-xam ak diine ak mbaax, jàngale alxuraan ak yare ko, loolu la ñu xam ci moom. Mën nañu wax ne soxna Faati daal foofu lu bokk.
Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moo ko tudd, moo ko wàcce itam. Sëñ bi jàngalal ko boppam, tàggatal ko boppam, tërbiyal ko boppam.
Soxna Faati Ja Mbàkke, ni ko doomi soxna yépp di defee, bi mu matee dal, waajuram wa Cheikhul Xadim moo ko jàngal alxuraanul karim ba mu mokkal. Noonu it la ko jàngalee li nga xam ne moom moo di xam-xam ba mu géej ci lool. Moom la Serigne Moussa Ka daan wax ne moo jara jox àddiya taaw la tabla, baayam ba jàngal na ko Baxdaak xabla. Ngir yaatal ab gëstoom ak bëgg xam-xamam, wax nañu ne jaar na ci Serigne Modou Dem bu Njaaxeem. Soxna si nag nekkoon boroom xam-xam gu mag goo xam ni daan na feeñ bu baax a baax ci bataaxal yi nga xam ne daan na ko bind ci arab, di ko jokkalante ak kilifa yu bari ci réew mi.
Sëñ bi mag bi di way juróom jàngal ko, yar ko. Sëñ Tuubaa am njàngaleem ak yaram xàmmi wu ca woon góor ak jigéen. Yoon wi mu xàll di yoonu Yàlla, xàmmi wu ca woon góor ak jigéen ci jaarale leen ca.
Li ñu tuddee nag wàllu fi doomi soxna war a jaar nag ci wàllu xam-xam ak jàng lépp, Sëñ Tuubaa ko defal, ndax bu fekk na tabja gim tabja tabjaagu ko, nga xam ne moo ko dalal la boppam, jàngalal ko boppam, tërbiyal ko boppam. Ni njëkk a ñëw ci Sëñ Tuubaa, nga xam ne bi yoonu murid di sosu fekk na ko mu gane àdduna ba noppi, nga xam ne ñi njëkk a ñëw ñëpp ci Sëñ Tuubaa jébbalu ci moom ñëpp fa lañ ko fekk. Xam bi mu tàmbalee defar fekk na mu dëgër, mu boole ko ci defar ga, waaye fi mu ko gën a tërbiya daal mooy Tuubaa.
Loolu moo tax fam jaarale mag ña ar-railul awwal, kuur bu njëkk ba, foofu rek la jaarale soxna Faati Ja, jàngal ko, yar ko. Moom sëñ Musaa Ka di ñu ca wayoo baayam ba jàngal na ko ba'da qabla, mu jàngal na ko diine te alquran moo jiitu. Ci farlug boppam it gannaaw bi yokku na xam-xam ci sëñ mat dem foori wu mag woowu nga xam ne ñëpp ko xam ci yoonu murid, ba niveau njàngam te niveau jàng danañ léeg-léeg ñu natte ko ci luxal arabiya, nit ki mustawaam ci luxal arabiya, te gis naa leetar boo xam ne ci arab la ko bind. Koolu kon wane na ne kon jàng na.
Ginnaaw bi mu jàngee ba noppi, waajuram Cheikhul Khadim moo ko yar, defar ko ba mu làmboo ak jikko yu tedd, yar ko yarin wa mu daan yaree mag ñu njëkk ña ca Tuubaa gu njëkk ga, di yarin wutar lool.
Soxna Faty daana nettali mettitu dëkk bi booba, di wax ne mbuusu baraay moo fi nekk, moom lay sëñ bi yor ak saatal ak ndox. Nee na mbuus gi day am raccantal nii, bu jullee tisbaar ba noppi dana dugal loxoom ni cof, ànd rek kaalaam sax xel ci ku wér sall gi naan, defaat ko jox ma, defaat ko jox soxna Faty Kanté ba subaat ci ginnaaw subaat. Te nee na loolu li muy néew néew, am na ñoo xam ne ñu ngi taxaw ci sàkket bi di leen tuur. Bu fekkee sëñ bi dafa tabje ba jox leen ko dem di defi leneen, bu leen wanee gannaaw ñu ñëw bañ seen loxo foqar ci ko nangu ko lekk. Bu ko masaa nettali nag daal nag, te ñooñu nag ay kilifa lañ yoo xam ne tey kenn tudd seen tur, du nangoo tudd seen tur, waaye ree daal ne ay kilifa lañ yoo xam ne kenn du nangoo tudd seen tur. Nga xam naa loolu sëñ bi ci defoon barke, waaye loolu warut a mën a yor nit sax. Sëñ bi da tarbiya boo xam ne waaw yës fen ci lañ demee ba seen biir yi dee. Man bokk naa ak moom ba tey léegi yooyu bu dee ay ñaari si ne daanaka day ñedd nii rek ci baaraam bi nii, ci ñeex mi ci kaw ak nii ak yooyu, wala muy ñedd ci wat si ak yooyu.
Waaye di tibb di lekk di ah non non.
Kon soxna Fat Ja, gannaaw njàng mi, gannaaw bi ko Sëñ Tuubaa tërbiya nam daa tërbiya mag ña, Sëñ Tuubaa da leen daa tërbiya ci feral seeni bakkan ci lépp lu Yàlla gërëmut, di leen dëdduloo àdduna, di leen dëdduloo alal, di leen dëdduloo daraja. Yooyu yëpp Sëñ Tuubaa da ci daa yar mag ñi, di leen liggéeyloo liggéey yu yi diis, lépp ngir Yàlla, di leen xiifloo, ndax bakkan dafa bokk ci yiñ koy tàggate, xiifal ko. Moo tax soxna Faty Ja nettali na jamono booba ngëbub dugub, ngëbub baraay maanaam la leen daa jox, teg ca lu tuuti ci ay guuxi ndox ñu jàllalee ko ba daanaka ba waxtu wa delsi. Tërbiya gu metti googu la Sëñ Tuubaa daa tërbiya mag ñi, soxna Fat Ja bokkoon ca ñoom.
Daana nettali metti Tuubaa ju njëkk ja, nga xam ne Tuubaa metti woon na lool, liggéey bi bari na, tar na, metti na, ndox amul, aw ñamit demewut noona. Ndax wax ne saa bu masaan xëy kenn ku nekk dañu dem tibb benn nga bu pepp jox la nga yëy, xel ko bee sotte ci ndox jox la nga naan. Daan nettali ne moom ñun jigéen ñi Sëriñ Tuubaa moom daan defaral boppam loolu, mooy ñëw kenn ku nekk mu nga tibb bu defal la ci sa loxo. Léeg-léeg ñu am tawfeex ñu mu nekk ñu bañ jëfandikoo na mu door dem, léeg-léeg daf ñu ko jox daal dem, su ko defee donga yéer ca sàkket ba, bu demee ñu daal di gannaaw ñëw nanguwaat ko ci ñun, ñu toll ci noonu. Kon loolu metti woon na. Bu demee ba Tuubaa neex na la doon ngëbu baraay, waaye ngëbu pepp la woon bu njëkk. Kon tërbiya gu metti la ko Sëriñ Tuubaa tërbiya. Tërbiya gi mu ko tërbiya nag moo tax mu doyloo ko ba def ko mu nekk ab tërbiya kat ñi nga xam ne dafa defar ay góor, seexal leen, boole leen mbooloo ñu defar, mooy da ko defar ba noppi nag di ko boole ay jigéen mu leen defar ba ci la ëpp njabootu boppam moom la leen boole mu tërbiya leen.
Loolu moo tax lu jiitu yoon wi di sosu mu xam yoon wi, yoon wi sosu fekk ko fi mu ànd ak yoon wi. Fu sëñ bi masane fu ne maa nga ca wetam, sëñ bi jàngalal ko boppam, tàggatal ko boppam, tërbiyal ko boppam, bam xam ci sëñ bi loo xam ne da ngay wax ne sëñ bi mu jëkk ma ak sëñ bi mi ci digg bi ak sëñ bi ci mujj gi yëpp la boole xam. Waaw, ba muy Cheikh Amadou Bamba képp yam ci, ak bi muy Xaadimu Rasul, ak bi muy Abdullahi gannaaw géej gi. Ba sëñ bi am jot, mës am jot sax, waaye ci misaal ba muy ta ba jot gi gën a néew daal, nga xam ne booba lu bari mën na koy waxtaane, lu bari mën si na koy laaj, ñu bari it moo leen di jàngalal boppam. Booba la taxawoon ak moom ba lu ne ci moom sëñ bee ko ci def, kenn raxu ko ci. Mu mel ni sëñ bi bëgg ku ne mel, mu mel ni jigéen joo xam ne jigéeni jullit la, ni sëñ bi bëgg jigéeni jullit mel ni ndoola, noonu la ko tërbiya, noonu la ko jàngale ba mel noona, ba sëñ bi wóolu ko ba yeble ci moom ngir kum bëgg nga defaru mu ne la demal ca moom. Te loolu doy na ci sëkk. Soxna Maymunatul Kubra ba mu andeeb kaamil da ko ne tabaarakallah, léegi nag demal ci Fatja mu jàngal la tarbiya la, ndax moom moo ko njëkk a jox garaatub almuridatu saadiqa, nangul ko loolu, te loolu moom la mag ñëpp doon wut. Kon man nga ne soxna Faati moom wóor na ko ne muridatu saadiqatu la.
Dañ ne sëriñ bi radiyallahu anhu bi mu nekkee gànnaar dafa mës a am ay doomi Cheikh Sidiya yu fa ñëw mokkal alxuraan di tare alxuraan, comme sëñ bi ni bëggee alxuraan rek boobu gi saaxir sëñ bi bëreegut ay tuttànk yu jigéen. Nee na sëñ bi nag xaw ko caa ñee daal, waaw, maanaam ñaan ci Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may doom yu jigéen yi mën alxuraan ko ñu ñii. Bu Yàlla dogalee soxna may feeñ nag, loolu soxna may nga xam ne mi ngi feeñ ci yéen, soo réewul ak sëñ Abdou Mbacke borom dër bi ak soxna ak sëñ soxna Mariamu mu Cheikh Moustapha ak soxna Benn Fallou, ñoom ñeent sorewuñ lool ci yéen. Ñi naan 1907, ñi 1908, waaw, diggante boobu daal. Waaye ci yéen lañ feeñee ñoom ñëpp daal. Léegi soxna si bi mu feeñee jàng alxuraan, teel a mën alxuraan, bind kaamil. Kaamil sax du ñàkk am ngeen ko ci yéen, am naa ko fi kaamil yoo xam ne bind na ko gannaaw bi sëñ Fallu bindul woon na ko kaamil 57, mais fekk na mu bindal sëñ Tuubaa kaamil. Bi ko sëñ Tuubaa jotee kaamil bu mel na war a mel, Te xam ngeen Sëñ Tuubaa ni mu daan seeti kaamil de, bu ko jëlee da ko joxe, da koy ne ko ñaar loxo teg ko ci dënn bi, day mel ne araf yee wax ak moom. Araf fu ci dem rek da lay wax barab sàngam xanaa bu ñu ko seetaanoon, bu ñu ko seetoon te boo ko ubbee rek fekk na am na yàq. Bu ko déglu déglu nag bu ko dara mu ne waaw nii la wàcce woon de, hakaza unzila, waaw nii la wàcce woon. Bi ko soxna May defee loolu nag mu ne ko waaye def nga lu baax, waaye lii nga def dama ko doon ñaanoon sama borom. Nettali ko nag xissa bi si waa kër Cheikh, doomi Cheikh Chérif yu jigéen yooyu, ne ko waaye li nga wute ak ñoom, yow ku la joxoon 10 àndaari pepp tey balaa jant bee soo nga def ko reer bu benn la mu war a mel. Waaw, li loolu nga wute, waaye nag da ngay dem ci soxna Faty mu jàngal ak taalibe bi moo koy tax a mat. Ci loolu laa bëggoon a ñëw. Waaw, fekk na ma ko nag alxuraan ne ko bu ko joxoon 10 àndaari pepp da nga ko mën def cere balaa jant bee so, waaye nag da ngay dem ci soxna Faty Ja te mu ne ko te loolu 10 àndaari pepp waa kër Cheikh Sidiya mënuñu ko def cere, ndax xam naar togg cere moom xam ñu luy cere. Mu ne ko nag te waaye nag da ngay dem ci soxna Faty Ja mu jàngal ak taalibe moo koy tax a mat. Moo taxoon soxna May def soxna Faty Ja ab sëriñam.
Moo tax kiñ ci gën a ràññe soxna May Kubra, nga xam ne bim gënee àdduna ak la ca am lépp xëju fi, waaye bi ñu jàngee alxuraan ba jébba Sëñ Tuubaa ak xolam sedd ca lool, boole ko Sëñ Mbàkke su mu jàngaloo xam-xam ba bam géeju ndigal la ne ko ne lenn rek lenn képp ci def mooy ak taalibe bi, demal ci soxna Faty Ja mu jàngal la. Nga xam ne soxna Faty Ja moo ko tërbiya. Moom daa wax ne soxna Faty Ja mooy sama sëriñ, ndax ci moom laa am jërëjëf Sëñ Tuubaa. Soxna Faty Ja naan ko yet yaa ma gën, ndax ci yow laa am jërëjëf Sëñ Tuubaa, ndax lam ko la Sëñ Tuubaa mu def ko ca am na ci jërëjëf Sëñ Tuubaa. Waaye nag mu doyloo woon ko lool, jàppiwu ne kii sama mag la, ñoo bokk Sëñ Tuubaa, waaye da ko doon xoole bëtub Sëriñ Tuubaa ndax lim ko booleeg moom, fas yéene di ko liggéeyal, doon ab taalibeem. Fu masaan jëm ñaari moo ko daan sant, moo xam bi ñu nekk Daaru Salaam, moo xam itam bi ñu nekk Tuubaa. Ñu nekk Tuubaa sax fekk na mu yewi ko, waaye Daaru Salaam daal la ëpp ci tërbiyam foofee la ko defee. Ndax Soxna Faty Ja mi ngi woon Daaru Salaam, fa la ëppal ak nekkam.
Xam nga ne soxna May moom soxna Faty Ja moo doon sëriñam, soxna May bu Sëñ Tuubaa moo ko yar, moo ko tarbiya, moo ko tarqiya.
Ba ci ñim yar sax boo leen xoolee pas-pas ba leen soxna May Munatul Kubra mi nga xam ne moo ko tërbiya, sëñ bee ko boole moom ne ko yar ko, mu yar ko ba mel ne moom ci pas-pas. Soxna moom soxna ñooñu ñëpp soxna Faty rek lañ daal dañ bàyyi woon xel seen lépp, mooy seen sëriñ, mooy seen kilifa, mooy seen lépp.
Soxna May it wormaal ko lool, worma joo xam ne ba tey suñ jamono yi gisaguñ ci kuy joxe worma ju toll noonu. Wax ne dafa masa yónni soxna Awa Touré ne ko dema wool ma am soxna Faty mu koy woloo. Soxna Faty moom ci waa kër Sëñ Moodu Roqiya lañ ñu ne ko wax na ko Sëñ Moodu Roqiya. Man dem soxna Faty Ja la ko wax, dem soxna Faty Ja ñëw lu soxna May moo ko ne ko maa ngi ñëw. Waaye bi mu yëgee ne soxna Faty Ja la woo, man dafa ko def aw tàngoor nga xam ne lam njëkk lam la fa la fëkk rek teg ca bopp bi daal toog ci naaju tàng sol sax ay dàll. Dajante soxna Faty Ja ci yoon mi ñëw mu daal di groupe ci kanam di ko tuubal ne ko xam nga sëñu ma laa woo, ndaw li ma yónni moo jaawle. Mu ne ko sañ nga maa woo ndax sa tay bu bay rek la. Kon loolu luñ seqoon la ñoom ñaar.
Soxna Faty Dia nekkoon na ci Daaru Salaam, nekkoon fa ak i mbokkam muy sëriñ Moodu Maamun Mbàkke ak soxna Maymunatul Mbàkke Kubra mi nga xam ne sëriñ bi moo leen boole woon. Mu nekkoon ku ràññeeku woon lool ci liggéeyu jumaa ji, moo taxoon mu dem tuxu fa Daaru Salaam daan fa waajalee ñam yi nga xam ne moom la daan indi ci jumaa ji.
Diggamam ak soxna May Kabir moom soxna si, ñoom ñaar yaakaar naa ne bi ñuy nekk fii bu doon ca jamono yu jëkk mën nañoo bokk benn néeg wala benn buntu kër, ndax nañ daan doxale bu soxna May masaan xëy dem fekki ko këram, ñu toog waxtaana waxtaan seen waxtaanu bokk seen waxtaanu biir ba mu neex leen, mu mel ne ku tàggoo soxna Faati da koy gunge ba ci buntu këram, buntu kër soxna May, soxna May wëlbatikuwaat di ko gungewaat ba buntu kër ga. Buñ dee fàttaliku liñ daan wax saxaaru midi gi dem Touba moo leen daan atte, ndax bu saxaar gi korne jóge Mbàkke jubla, ndax ni këram jege woon raay bi fa tabaarakallaa seenu sell ak seen pësef dañuy àgg suuf wane ne dañuy màggal ki jëm Touba. Xam nga boo pësef Yombut àgg suuf ba saxaar gi romb leen ba déggatuñ lu ci bokk. Foofee mooy def ku ne nag jóg nag tàggu moroomam dem këram, te loolu midi la daan doon.
Diirub li ñu liggéey jumaa ji dafa nekk la ko yóbbu daasa mooy dane woon mooy toggal waa jumaa ji leen tàngalal kafe, te waañ du jege ab liggéeyukaay. Def daasaan def ab waañ bu set, añam yi di ñëw ci jumaa ji ci ñi liggéey, ngoon gu nekk kafem yi di ñëw.
Jamono ñuy liggéey jumaa ji, xeeti takkaay yi amoon ak yooyu yëpp da ko daan jaay, ay libidoor yooyu di ko togg ay añ di ko indi wala mu di ko def ci liggéey bi.
Ñoom maa ngi fàttaliku bi ñu daan liggéey, daanaka boobu mooy ñaari at yu mujj ci liggéey jumaa ji, soror mag bi surtout da daan defar ay ndékki di ko ñu koy indi Tuubaa ci liggéey bi. Waaw, ay ndékki yu bari yoo xam ne te buñ koy togg moo koy taxaw, day ñëw di xool li ñuy def, reyoon nag wala mu rëy gëléem, ñu koy togg di ko sëf foofu di ko indi Tuubaa. Waaw.
Li ñu ci fekkee ci liggéeyu Sëñ Fallu, li ci ëpp ajjuma lañ ko daan woote. Lu ne soxna si di ko fa yónnee. Buñ demee léeg-léeg mu ndaw li muy yónni da koy tànnal jëwriñ ne ko boo demee teg ko ci loxol diw wala teg ko ci barab sàngam wala leneen wala leneen, waaye wala foo fekk barab sàngam boo fekk ay nit taaj leen ko wala mu jox ko turu jëwriñ ñi mu koy jox. Loolu lépp moom soxna si yemalewu ko woon foofu. Moom daal foo xam ne si xalaat na ne ñu ngi fay liggéeyale Sëñ Tuubaa wala moom mën na faa liggéeyal Sëñ Tuubaa, ci loolu moom daawu ci tay guddi, daawu ci tay bëccëg. Loolu yaatal na ko lool, yemalewu ko woon ci liggéeyu jumaa ji rek. Foo xam ne si daal xam na ne bis wi ñu ngi fay dajale loo xam ne si liggéeyal sëriñ bi la wala jëfe sëriñ bi, moom kenn du ko ci jiitu, kenn du ko ci man.
Soxna Faty Dia Mbacke ku fonkoon ak jaamu Yàlla la, fonkoon it saraxe lool, ci ni ko royuwaayam ba di maamam ja daan ko defee, muy Soxna Jaaxa Buso.
Soxna si dafa kéemaane woon, maanaam ci doo ko fekk mukk mu toog loxoy neen, foo ko fekk rek mi ngi def dara. Waaw, ma ngay jàng, baa ma ngay bind, baa ma ngay julli, baa ma ngay wird, baa ma ngay defar ñam, waaye doo ko fekk mukk mu toog rek croiser li ngeen di wax croiser les bras, déedéet, foo ko fekk rek mi ngi ci activité.
Jaamukatu Yàlla bu mag a mag la woon soxna Faty. Ñi dëkkoon nag moom ñëpp xam nañ ko. Am na ci sëtam ku ñuy wax Soxna Bintu Mbàkke moo nettali ne booba gone gu ndaw la di baagante yi dugg ci néeg bi ko génn. Nee na moom maam Allah la ko tudde woon. Booba sax xamut luy loolu, waaye fu mu ñëwee rek fekk ko muy kàbbar na Allah di julli, moom tudde ko maam Allah. Kon loolu firndeel na ne dundam gépp da ko jaama boromam. Loolu it Sëñ Tuubaa leen ci sóob ba tey, moo ko waxoon ne mbindeef yi buñ dox sa digg ak borom mbindeef yi ci maanaa. Loolu moo taxoon ñoom mosuñoo boo rek jàng alquran. Alquran di ko tilaawa dafa bokk ci yoon wi Sëñ Tuubaa di tarbiya. Kullu muridin bi yaludu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qad rusim. Bépp murid ba aju ci man na saxal jàng alquran. Kon yoon mu leen daa jaarale jàngaloo alquran, di leen jàngaloo alquran ci la bokk, ak di ko settantal nag. Bokk na ca méthode am da daan wax ne moom sëñ bi, jenn aaya joo settantal moo gën nga jàng kaamil bi lépp te settantaloo ko. Wa aayatun waxidatun tudubbirat minha tafuuqu xatmatan minhu xalat. Yoon woowu dong la Sëñ Tuubaa jaarale mag ñi ci la jaarale soxna Fat ji ba mu toqi ca loola. Ba dogub alquranam subuxon waa nañ la ko daa jànge subuxon juróom-ñaari fan yu ne mu wàcce, waaye balaa génn ci nit ñi lépp dana ko def na mu ko war a defee, booleeg jaamu Yàlla ya.
Muy soxna Faati ak dundam lam ci jiital lépp muy alxuraan, julli, koor, yooyu farata la yoon yoo xam ne ji da koo jiitaloon. Xëy naa man mii di ko goral mat suba, ndeke mu ngi dégg ni ma simiñ wi dale. Ba ma noppee fekk heure booba muy tombeek ci fajar gi ñuy nodd, ma teel a jóg, mu woolu ma ni ma ana ki doon gor, man ko man la. Mu ne heure bu ñu dee noddati looy liggéey bàyyi ko, matt moomu génne ko kër gi. Mu ne ma matt moomu génne ko kër gi. Kon kooku Ku fonkoon lislaam la. Soxna Faati bu masaa xëy day naafila di naafila ba yor yor, dooga woote ñu ñëw laaj ba xam fan lañu toll ci ndékki ak yooyu.
Waaw, ak alxuraan ji fu mu toll ma ngi koy jàng, ma ngi koy jàngalu. Maa ngi fàttaliku am na benn, dama xamatul julli gi ñu def ci àllarbay kare la wala am na julli gu ma mos a fekk am ku ñëw, xam naa ne kooku dafa mel ni man yëf yi mokkul lool, fexe ba mu jàngoon fàtte na ko. Nga xam ne ñaan nga ngay jàng da ngaa war a ñëw julli ñaar rakk yi ba noppi door ko jàng. Sa waaye nag dafa ñëw rek daal table jàng ñaan gi, ne ko dee ne ko day julli ba noppi door a jàng ñaan gi jàng ñaan gi. Nga xam ne da xam ne kon soxna si faqiha la woon. Wax ndax julli yooyu am na ci bari ñoo xam sama classe yi xamuñu ko wala boo xam da koy fàtte. Xam naa kam doon jiitaloo dafa ak it xam nga ñoom boo leen gisee ndax soxna si bu ñëwee bu ñuy julli day toog ci fi mu nekk, ñun ñu jullee nële. Xam naa waa ji nag xëy ba soxna see kii bi tax na mu jaxasoo, waaw, ñëw rek commencé jàng ñaan gi, mu ne ko déedéet, ne ko day julli ba noppi door jàng ñaan gi.
Nekkoon nit jëmm joo xam ni ràññeeku woon na lool ci ak taalibe, ndax jamono ju mësaana dugg ci keesug sëriñ bi da daan raam ba àgg ci ku tedd ki. Nekkoon nit ku woyof te wormaaloon lépp lu bokk ci Sëriñ Touba. Bokk na ci ay jikkoom li Sëriñ Moussa Ka wax ni mësula mooy ndigal du mooy boroomam, du denc ay alal te du tooñ moroomam, mësula faat waxtu fa Touba ak njaareem, moo yor jikkoy baay ba asal moo jare yéem.
Lu ñu la wax ci jaamu Yàlla ak jàngal Alxuraan ak yam ajool ya ca aju yëpp, da ngay xam ne mu'mina xaqan la kon, waaye murida saadiqa la. Loolu moom Sëñ Tuubaa seeral na ko bañ ko tuddee ca moom, mu ne innaha muridatun sadiqa. Positif bu kawe, pas-pas bu kawe la amoon ci Sëñ Tuubaa.
Li gën a am solo ci yoon wi mooy ak taalibe. Ak taalibe bi moom yaakaar naa ne neexu cee dab, ndax borom taalibe yi moo ko seeral ak taalibeem, te loolu moo wér. Bu ci nekk ñaar mën na ko joxe exemple. Benn bi dafa am benn naar gànnaar bu ñëw fii Touba. Bi mu ñëwee gis ko, bi mu jàllee njaareem ne ko jaar naa Touba, gis naa foofu sa doom bu ñuy wax Fatima. Sëñ bi ne ko innaha muridatun sadiqa. Bi ci des soxna May Kabir bi mu bindee kaamilam boobu, bi mu ko joxee sëñ bi, sëñ bi ubbi ko jàng bég lool. May moo na bég naa lool ci sa téere bi, ndax bi ma nekkee gànnaar Cheikh Sidiya Baba dama daa xalamtu doomam yu jigéen yi man alxuraan, ba tax na bég naa ci téere bi. Waaye kaay dem ci Faati nag boo dee mu jàngal ak taalibe bi. Ma defee ne ak taalibe bi ku ko amul doo ko mën a jàng la. Waaye soxna Faati daana wax ne bu ko soxna may masaa jox ne ko yaay sama sëriñ, mu ne ko déedéet, yow yaay sama sëriñ, ndax yow yaa tax sëñ bi seere sama taalibe. Kon doomi sëñ Tuubaa ñoom noonu lañ doxewoon ñoom ñëpp.
Foofu ci Daaru Salaam rek xam ngeen daana génn bu yàggu rek, maa ngi ci waxtaan ak Sëñ Muntaxa mu di ma ko fàttali di yëm pësteefu soxna si bay wax naan bi mu nekkee Daaru Salaam daana def bu saxaar gi génnee jóge Tuubaa mu génn taxaw di ko xool di ci barkeelu, bu ko jubee mu àgg suuf daan saxaar gi jógee sama sang ba, moo tax muy génn di ko gàttandu. Yéen a jóge sang ba kon yéen seet soxna si mel ne nii waxta wax sax fi mu àggoon ci pësteef kenn mënu ko.
Sëñ bi la doyloo doyloo goo xam ne yeesut fenn, bañ na ko warmaal gi bu ko warmaaloon bu ko daan siyaare si sax foofu ci buntu kër sëñ Mbàkke Madina wala ci poste courant boobu foofu fi lay yem àgg suuf. Nde wax naan xam naa nit ñi nii ñu waxoo ko baax yi damaa xamul luñ ci jublu ak niñ ko ñemee, damaa defe dañoo bokkut ak kama xamoon. Loolu pas-pasam moo àgg foofu. Te sëñ bi it noonu la, foo toll fu ne rek sa pas-pas mën na faa egg foo toll rek.
Moom nag ak taalibeem moom neexute misaal. Dafa am bis mu moom soxna Faty mu xëy woolu, dafa yónnee ci sëñ Sayxu Sala. Sëñ Sayxu Sala bokkoon na ci ñuy tarbiyewoo njaareem ci Sëñ Tuubaa.
Ne ndaw li boo demee ne ko ba xëyee na ma wuyu si. Ndaw ñu wax ko sëñ Sayxu Sala. Naka mu xëy ndaw li wuti ko soxna Fat Ja dem fekk soxna si génn. Mu toog fa di ko nekk. Soxna si mel na yàgg na lool daal ba xaw na faa yandu wala daal dem na ba ay digg bëccëg mu door a ñëw. Bu séenee mel ni ko tiit ne ko ah Sayxu ma mbaa man ka dama laa wóolu ba noppi fàtte ko, mbaa yàggoo fi? Mu ko déedéet, léegi laa fi ñëw. Ne man ko damaa xëy rek uma leen lu ma def, ma naa dem doxantu ca àllu fetto bi ngir sëtub xaaxaam bu jamono Sëriñ Tuubaa jam mu barkeeloo ko. Ma ngi xool loolu, àll bu Sëriñ Tuubaa daan nekk, mu ne sët maanaam xaaxaam bu jamono Sëriñ Tuubaa sëtub xaaxaam boobee jam ma ngir ma barkeeloo ko. La taalib mënu ko romb. Daal di wax ne nañ daal di digle nañ lalal sëñ Seex Sall, nañ ko lalal, ñu daal di wut ay lal taay lalal, mu ne ko sëñ Seex toogal ne mu joxe ngànt. Mu ne ko ndigal la, mu ne ko kama daa digal ka ndax maa waxoon ne ma su ndigal dajeete ak teggin na nga bàyyi teggin te jëfandikoo ndigal. Mu ne Basiiru bindal loolu sëñ Bas Moor. Mu bind ba noppi mu ne ko ana lu taxoon wax la ko nag. Moom moo gën a xam ñëpp Sëñ Tuubaa, waaye teewut mosu cee doyal. Maanaam comme xam ne Sëñ Tuubaa mas naa jëflante ak yow rek dala cee laaj nga di ko wax mu di ko bind. Ngir xër bi xër ci moom. Mu ne ko booba dafa nekk ci néeg bu mag boo xam ne dafa am ñaari bunt. Mu toog ci benn bunt ba di bind di bind. Xam nga Sëñ Tuubaa dafa gaawoon loxo, day def bu bindee aw kii aw xët ngir maanaam xaar muy wow, day yeexal, day daal di jël kayit teg fa weer, daal di jël wenn kayit. Ñaan mu weer nag bunt bi ay kayit ba mu fees, mu dem toog ci beneen bunt ba di bind. Ba yàgg mu ne ma sayxo dugal ci néeg bi jox ma fi nangam. Nee na gannaaw ndigal jib na ma tuma toog, ma daal di fëx dem ba ci bunt bi ma taxaw, fëxewaat fa ñëw ba ci bunt bi ma taxaw, fëxewaat de bàgg ma yàgg mu ne sayxo mu ne ko Mbàkke moom dangaa mënta jéggi sama mbind mi. Xam bu dee bunt bi am mbindam la fa weer, bu dee bii moom moo toog ci bunt bi, dangaa mënta jéggi sama mbind mi. Mu ne ko waaw Mbàkke. Sëñ Tuubaa kenn daawu ko tontu déedéet. Xam nga foofu déedéet moo fa gën a jekk, dangaa mënta jéggi sama mbind mi, mu ne ko waaw waaw. Danga maa mënta jéggi, mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko xaaka saa noonu la, su ndigal ak teggin dajate na ngeen bàyyi ndigal te jëfandikoo teggin. Kon loolu ñoom dundoon nañ loolu te xam ko. Waaye nag li mooy gën a soxal ci nett bi mooy bi mu ko wooyee ne ko la ko taxoon a génn rek, loolu mooy wane taalibe googu, mooy génn di jaar ci àll bu Sëñ Tuubaa daan jaar ngir bëgg a sëtu xaaxam bu jam Sëñ Tuubaa jam ko. Loolu rek doy na sëkk ak xeer gi mu xeer ci lu jógee Sëñ Tuubaa ba lu mu ci dégg rek te mu yem ko mu daal koy bindulu.
Dañ ne ñaar yu bari sax la, waaye liñ ci mën a nettali mooy xam nga saxaar gi daan jógee Kaolack 3 heures ci ngoon, bu ñëwee agsi fi 7 heures fanaan fi gaar fii Touba. Fii xam nga waroon gaar bu ndaw bu sama buntu kër. Bu saxaar gi bu ñëwee gaar bu ndaw, gaar bu mag, wàcc nañ ñëw fii, wàcc nañu dem fanaan gaar bu mag. Bu suba gi mu ñëwaat fii 7 heures pour demaat Kaolack. Léegi benn bis nag muy dem, comme Daaru Salaam amoon na alt, soxna si jóg xam waxtu bi ñëw, mu dal génn jëm alt ba. Soxna yi nekkoon topp ci moom, xam ñu waaw soxna si di bëgg dem barab xanaa nangam nangam, mu ànd ak ñoom ba ci alt mu taxaw, saxaar gi ñëw taxaw, mu taxaw. Nee na chef de train bi wax leen li xanaa du ngeen ñëw dugg, ñu ne ko waa baax na. Mu noppi daal départ, mu dellu si kër gi toog. Ñu ah xanaa leen dafa jaaxal na leen, ah Mbàkke jaaxal nañ ko, dañoo defoon sax da ngay dem barab bu bettee noonu nangam. Mu ne déedéet, saxaar gi nga xam ne dafa maa romb démb fanaan ak Sëñ Tuubaa ci Tuubaa, nar maa romb waat mu la doon ziar yi balaa jàll. Saxaar gi fanaan Tuubaa rek, waaw, fanaan ak Sëñ Tuubaa ci dëkk bi, nar fee romb waat mu la doon ziar ji. Waaw, nga xam ne ñooñu fi nekk bëgg Sëñ Tuubaa rek fañ ci àgg kenn xamul lu mu toll. Tey Sëñ Tuubaa boole ci. Beneen ba itam ñu ne daanaka moo xam lii xaw a niroo, dafa mës a génn ci këram, sëñ Moussa dafa mës a génn ci këram def tànki neen. Xam nga kër gi day bari ay soxna yu fa nekk yooyu, bu jógee dañ ci topp daal ko ne daal jël sa sër muur topp ci, ñu ngi soxna si def tànki neen. Nee na ñuy daw daal dem jël dàll yi tegal ko, bu ne waa baax na. Léegi la kenn seetlu ko gis daal daw sumu see daal tegal ko, bu ne baax na. Daal xam nga Daaru Salaam penc mi dafa jege armeel yi, boobu miir boobu nekku fi, daal dem na dox tuuti ci armeel yi ab diggante digg ab diggante digg dellu si waat këram, lépp tànki neen.
Gaa ñi ne ah toogal, ñu ne ko ah li ma def jaaxal na leen de, xam nga ñoom dañuy jàngale. Li ma def, mu ne ko ah Mbàkke jaaxal nañu koy, suba teel gi nga génn ci dëkk bi dox tànki ne daal jaaxal nañu, te daal yi bu ñu la ko tegalee nga ne baax na. Waaw, mu ne ah maa ko jublu, xam nga lu tax ma def ko, damaa xam ne ku baax yi bi muy sëñ Daaru Salaam bari woon na ab dagg. Ab dagg mooy kii yooyu jamee genre xaaxaam. Mu ne ma bëgg nag dagg, ñàkkul ne am na ci dagg bu ma sa laal tànkam bu tedd ba, ma yéene nag sama lànk sama tànk bi laal sit benn ci siti dagg boobu. Xam ñu ah pas-pas bu kiimaan la sax, kiimaan la, maanaam dagg ba nga xam ne mas naa laal sëriñ bi, mooy day ñaan siti dagg boobu benn ci laal tànkam, ndax mu barkeeloo ko ca laal ko seeni maam yi dagg yi laaloon sëñ bi. Waaw, kuy barkeeloo ko sëñ bi ba barkeeloo ci dagg bu laal sëñ bi, te yow ngay taawu sëñ bi di sëñ bi, nga xam ne rek am njàngaleem lu yéeme la sëñ bi, lu yéeme la, lu yéeme la.
Ba mu feeñee nga xam moom dafa fekk lépp yoon wi, lépp soosug yoon ba ci xaatimatul mataaf lépp la fekke. Moo tax sëñ Abdou Lahad daal wax ne soxna Faati daa bokk ca ñu jëkk ña, bokk ca ñu mujj ña. Lim am lépp mu liggéeyal ko Sëñ Tuubaa jamonoom, nga xam ne daana li ñuy wax fóot ak yenn yi sëñ bu munta ñàkk. Am na ku mu nekkaloon ko ñu wax soxna Daba Mbay. Soxna Daba Mbay sëtu maam Cheikh Mbay la. Maam Cheikh Mbay dafa bokk ci ñi soxna Faty féeteloon. Soxna Daba Mbay moomu nee na ma soxna Faati bokkoon na ci ñi demoon gànnaar, daa fa toppatool Sëñ Tuubaa yi li aju ci jëmmi boppam. Ba sëñ bi jox na ko foofu caqu burus boo xam ne soxna Daba Mbay nee na ma soxna ci boppam wan na ko ko, waaye dana woon caq bi da koy jaay def ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa, waaye bu koy jaayit du ko génn sëñ bi, ci njabootu Sëñ Tuubaa la koy jaayaat. Tudd na ma soxna sax nga xam ne nee na ba ci wéerug mag ñi soxna Daba daf ne ma kooku daal gis na ko mu ñëw fa dugg ak moom ci biir, xamul nag moom la ko jaay wala jaay ko ko, nee na waaye loolu la jort. Mag ñi bu ñuy wax lu leer la ñuy wax, waaye loolu di positif, da koy jaay dugal ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa, waaye ku bokk ci Sëñ Tuubaa la koy jaay itam, du ko génn sëñ bi. Loolu positif la. Kon jaay nay takkaayam, te takkaay gis nga ci alquran sunu borom ne dafa bokk ci yi ñu mooñaale doomu aadama. Zuyyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai wal banina wal qanatir al muqantarati min aldahabi wal fidda. Kon moo tax sax gis nga ba tey jigéen ñi seeni takkaay koo ci gis takkaayam fa mu koy denc mooy fa gën a sori ci armoiram wala gaalam ngir fonk moom nag la gën a cher ci moom, kon la génne jaay ko joxe ci yoonu Yàlla te mooy liggéeyal ko Sëñ Tuubaa.
Pas-pasam digganteem ak sëñ bi moom daanaka oris wa nettali sax nit ku gëmul. Même sëñ bi yëre yi mu ko daan fóotloo sax, fóotin bi daf ko daan sol ci ay bitel di ko denc ba léegi ma nga fa. Waaw, sëñ bi daana wat sëñ bi it, waaye moom it da koy denc, ma nga fa. Li ngeen doon gën a gis ngeen ko yaakaar naa ma nga fa. Pas-pas boobu nag teel gee xam sëñ bi ak teel te pas-pas loolu dafa yàgg te teel, Yàlla ko ci dimbale.
Positif bu rëy bi mu amee woon fi mu ne nii sax gis ko ko amee yombut moom soxna Faati. Gis nga ci doom ñu koy nettalee doomi Sëñ Tuubaa yi ñëpp dégg nañ ko ba tey. Kenn ci doomi Sëñ Tuubaa yi taxaw, am na ñu ko nettali sëñ Mourou Moustapha, am na ñu ko nett sëñ Fallou. Oto bi taxaw ba départ mu ñëw ci fa pono yi taxawoon di tibb ci suuf si di barkeelu. Man sëñ Saliou Touré nattal na ma ko, nee na moom fekke na ko ci sëñ Fallou, mu def ko ci sëñ Fallou ca Njaareem. Ndax naa positif bu ndax daana kenn àggagoon na fa. Am nañu ko wax sëñ Bachir noonu, sëñ Chouaïb bu doomi sëñ Tuubaa yëpp kenn ko ci ne rek te mag leen lool lool. Sëñ Modou Moustapha mi ci jëkk a feeñ ci góor ñi, nga xam ne ñoom ñooy ñu boo tàmbalee sëñ Moustapha góor ñi 12 lañu, 12 la sëñ Tuubaa bàyyi ci góor ñi bi muy dellu ci boromam. Ñoom ñëpp sëñ Modou Moustapha moo ci mag. Te am na mag mu ma ne soxna Fat Ja nee na ko bi soxna Aminta Lo di ñëw ci kër gi boobu maa ngi soq ñaari àndaar. Am na beneen riwaaya bu ñu ne sëñ Cheikh Fatma mas naa yónnee ci moom di ko laaj sëñ Modou Moustapha seen diggante nu mu demee ci mageel, mu ne ko boobu maa ngi tollu am mayeta. Loolu soxna Daba Mbay mii sax waxal na ma ko boppam, ne ma soxna Fat Ja ko wax, nee na ko ba soxna Aminta Lo di ñëw maa ngi tollu am mayeta sa alun. Kon booba it 10 at daal da nga xam ne kon, te loolu sax ci seeni taarixul milaad 10 at lay doon, 1878 1888 lañ gane àdduna mook sëñ Fallu. Sëñ Modou sëñ Fallu seen diggante di juróom benn weer lañ magante ñoom ñaar, di sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallu. Kon mag na leen lool, ñi ci des moom kenn waxaalewu leen, ndax ñoom ñëpp da leen di mën a jur moom.
Waaye ànd ak loolu lépp pësteef boobu la ànd ak ñoom ba sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne ci njaal bi xilaafaam la wàcc, seeral na ne soxna Faati daa bokk ca ñu jëkk ña, bokk ca ñu mujj ñi. Daa yor pësteefu ñu jëkk ña, amee pësteefu ñu mujj ñi, raw leen. Kon pësteef bu la ko waaye yemutoon pësteef mu yemalewu ko woon ci ñim bokkal sëñ Tuubaa. Magi murid yi nga xam ne dañoo liggéeyal sëñ Tuubaa, ñoom sax pësteef booba war ma jooju da daa feeñ ci ñoom, da ko daa feeñal ci ñoom. Sëñ Muudu Xëyri Jaxate maa déggal sama bopp mu nettali ne sëñ Abdou Dieng Balla Faali moo ko nettali ne ko boobu sëñ Abdou Dieng ma nga ndaam ca daara yi sëñ Ndaam Abdourahman Lo Daarul Alimil Xabiir. Nee na sëñ Ndaam jox ko ay yére yum bëgg ko laabalal, ko fóotal maanaam, ne ko joxal ma ko soxna Faati. Maneen soxna Faati la ko doon wax, mu jaawale ko indil ko soxna Faat Ja. Xam nga mu fóot ko, yemut ci fóot mi naan ca póotit mi ne day barkeelu, ndax ñaq wi ñaq ko liggéey sëñ Tuubaa la. Fóot ga rek dara la, ndax kii sama taalibe bàyyi la, am na ñoo bu doon ñooma bu ñëwee sax lañu ñooy jëkk a xam ne kii daa jaawale, duñ ko xalaata fóot. Waaye moom mu fóot ko, yemut ci fóot gu naan ci póotit ma ne day barkeelu. Sëñ Abdou Dieng ba sëñ Ndaam xamee ne da koo jaawale, mu am lool lu ko metti, ndax moom it war ma ji soxna Faati sàmm ci moom, mu ju ko raw lay sàmm ci moom ngir sëñ Tuubaa.
Moo daan taxaw Poroxaan boobu. Poroxaan daanaka dara nekku fa, ba bu soxna fa nekkoon rek, waaye daanaka amutoon kër yu ak kii. Moo daan taxaw magal gi booba moom soxna Faty Dia. Daan defar café yu bari yóbbaale ay waajtaay yu ñam yeeg yu kéemaane ndeysaan.
Way jur yi sëñ Tuubaa yi, soxna Jaara, sëñ Momar Anta Sali, sëñ Momar Anta Sali barab bee ci dàqale, soxna Faat Ja ko jëkk a tabax. Soxna Jaara da caa ràññi ko woon lool lool ci màggalu Poroxaan gi. Bënn na fab teen ba fi mu ne ni teenub soxna Faat Ja ma nga Poroxaan, teenub soxna Faat Ja. Gis nga laatar buñ ma wan, ma nga cay wax kam doon bind laatar ne ko nanga ma mbay mi, nanga ma defal lii, nangama ke nangam, li ci des nanga ma ko dencal, ndax dama ko bëgg a jëme Poroxaan ja sëñ Basiru di woote ngir waajale ko Poroxaan maanaam. Kon loolu li muy tekki rek mooy ñor gu ko soxna Jaara ñoroon. Soxna moom yi gannaaw bi moom la defoon jëwriñam ci Poroxaan, mu ko cay wuutu ba fi mu ne nii. Waa kër soxna moom yi, yàlla na yàlla dolli yërmandeeg njëggal ak ngërëm soxna gàdd mi fi jógee bu yàggut. Waa kër soxna ba fi mu ne nii seen waajtaay Poroxaan ka soxna Faati ja lañ koy defe si, lañ fay waaj ba war a dem départ fa ngir dundal loolu soxna moom yi daa liggéeyal soxna Faati ja ci Poroxaan. Kon way doom yi, magi taalibe yi, way juri sëriñ bi ñëpp muy dàkk ko bëggu sëriñ bi ci ñoom, di liggéeyal sëriñ Tuubaa ci ñoom.
Soxna Faty Dia Mbacke ku amoonuk demlante la, maanaam relation ak mboole mbokkam yi, li ko dalee ci sëriñ Mouhamadul Moustapha ba ci sëriñ Mouhamadul Mourtada, ak li dalee ci soxna Astu Mbacke Kajoor ba ci soxna Maymunatu Mbacke Soxra, ndax da leen daan xoolee waajuram wa di Cheikhul Khadim. Noone it la ko mboolem njabootu sëriñ Touba gi fonkee woon lool, jàppee woon ko ni soxna Jaara Buso. Noone it la fonkee woon ñi nga xam ne ñoom la bokkal soxna Ja Touré.
Ba tax na diggante moom sëñ Modou Moussa, sëñ Fallou, ñoom daal ñu nekk ñëpp, yàlla dimbali ko it mu gudd fan, ndax noonu mu magee ñoom ñooñu nekk na fi ba ci xilaaf ak sëñ Abdou Lahad. Gannaaw sëñ Fallou yaakaar naa def na fi 11 weer wala 9 weer. Waaw, loolu kon mooy daa fekk lu njëkk la, fekk lu mujj li ci loo xam ne naagoo tarewoo defoo dara, loolu tawfeex dëgg la.
Te sëñ Basiiru danaa jógee di ñëw di siyaare si soxna Faati, ñëw na siyaare ko, soxna si li ma lalal ko sijaada bi, ma lalal ko sëñ Basiiru toog ci ko ba noppi di ko xëccaat, di ko xëccaat, di ko xëccaat ba toog ci suuf, ndax warmaal soxna si. Digganteem ak sëñ Fallou bi soxna Faati jógee Daaru Salaam ñëw Touba, sëñ Fallou fonk gu ko fonkoon laa tax moo féetewoo woon ak di ko andil añ bis bi ne. Añ boobu Morloo moo ko daa andi ci otub sëñ Fallou, naasu sëñ Fallou bi moo daa gaare fii di ko andil, ndax sëñ Fallou fonk gum fonkoon soxna Faati. Mu ne waaw waaw, Am na jóge fii bis bi ne rek bi ma yebalaat ci sëñ Fallu, dafa jàng kaamilu alxuraan moom soxna si, ñu arrêté ko. Benn taalibe bu doon dem marché, bu doon jaay ci marché Ocass, mu yëkkati woon moñotoo boobu may ko ko, jox ko, joxe ko addiya. Boobu mooy bande yi nga xam ne day def ay kii di tourner. Ñu arrêté ci sëñ Baara daa ñëw toog di ko déglu ba kaamil bi nopp pare, mu ne ñëw leen ngeen tegtali ko sëñ Fall. Ñu jël kaamil ba, moñotoo ba ñëw. Bi ñu jubee sëñ Fallu dana ma: "Fu ngeen jóge waay, fu ngeen jóge?" Man ko: "Kër soxna Faty." Mu ne: "Ak man, ak man." Man it kër soxna Faty rek laa jóge. Lan la woon? Man ko: "Kaamil bii la ne woon, nañ ko ko tegal, nañ la ko tegal nga déglu ko." Mu ne: "Tegal, tegal." Ñu teg nii mu wéeroo nii ci wuto daa piliyaan bi daa mu ji nii ba yàgg mu ne: "Fayal, fayal, fayal." Ñu fay. Mu noppi lu yàgg, daal di jikki-jikki daal di sëñ Touba rek, sëñ Touba rek, ba muy ñetti yoon. Suur booba bi ma ñëwee maak am di soxna Faati ni ma: "Gis ngeen sëñ Ba?" Man ko: "Am Mbàkke." "Ah, déglu na njàng mi?" Man ko: "Ah, déglu na ko de, waaye lam ci déglu sax bariwul, ndax xam naa mënu koo déglu." Man ah, man ko: "Ah, ndax nee na daal sëñ Touba rek." Mu ne: "Ah, ngay sëñ bi moo baax, dafa baax rek." Mu ne: "Ah, nee na daal sëñ Touba rek."
Waa ku jigéen yëpp daanaka moo leen tarbiya. Am soxna Mbay, soxna Asu Gaawaan, soxna Benn Gaabu, ñun ñëpp ci loxoom lañ nekkoon, ak njabooti doom yi Sëñ Tuubaa yi yu jigéen yi mu yar leen, waaye doon jëflante ak doomi Sëñ Tuubaa yëpp nag, ñoom ñëpp ñu warmal ko. Moo dafa maas soxna Faati Kanni muy taaw Maam Mor Jaara, nga xam ne dañoo bokk tur, maa Sëñ Tuubaa boole woon leen, ñu doon ay wóllëre, ñoom la boole woon ndigal ne leen kenn koy ne saa boo xëyee na nga jàng suba mu alxuraan. Am na ñu sax lu bari leen si loo xam ne si yaa bos mi daanu ci nekk lu bari, ndax neen soxna Faati Kanni moom la yónni ci moom lu bari bari bari, muy dem muy dox ci diggante bi daal, seen diggante dañuy jëflante. Kon loolu la dund ko njaboot Sëñ Tuubaa gépp nag, Sëñ Fallu, Sëñ Modou Moustapha, te it ñoom ñëpp daanaka xaw na leen mat waajur.
Waxuma la sax doomi sëñ Tuubaa, waaye ñi nga xam ne sëñ bi ñoo leen seexal ñu doon tere sëñ bi, fam leen tegoon rek daanaka day mel ni fam teg sëñ bi leen teg, ndax wormaal gum wormaal sëñ bi. Te it nag loolu mooy li wér, mënee suta wormaal sëñ bi te wormaaloo ñi àndoon ak moom saaba, loolu mënta nekk, mënta nekk. Ndax sëñ Tuubaa moom ku am ayib du agsi ci moom, ku xas agsi ci moom ba mu defar la ba noppi amatoo ayib, ku ko bëgg ayibal rek yow yaa ayib ak ko mën a doon, waaye ñooñu moom amatuñu ayib.
Man nag li ma ci jot a fàttaliku mooy 1962 man bañ may yóbbu daara fekk ma am juróom-ñaari at, ñi soxna si doon wër ma di leen tàggu, maa ngi fàttaliku ne soxna Fat Ja moom ci la bokk, ci ñi ma tàggu mu ñaanal ma ma door dem jàngi, moom ci la bokk. Loolu luñ fàttaliku la loo xam ne moom mi ngi mel ne tey ci man. Soxna Mbeen it di taawub soxna Faati Mbàkke Lo mi ngi may wax ne at mi nga xamee ne Sëriñ Maxtaar Sugu nekkoon xaritub sëñ Baara lool, nekkoon fa li ñuy wax bokkiloo ci, dafa amum at sëñ Maxtaar ñu dogal ko foofu ay tool, mu war a yóbbu soxna Mbeen muy dem ca tool ya. Soxna Faati Mbàkke dafa ñëw ànd ak moom ne ko kii de moom borom këram daa nekk ci tukki, te kat da koo fas yéene yóbbu foo xam ne kenn xamul fu mu doon, tool yi sori yi ñuy wax bokkiloo ci. Nee na soxna si ne ko déedéet, soriwut, foofu fii rek la, boo génnee sëñ Baara mii fa la nekk, na dem, bu demee lu war rek danañ ko def ci moom. Daal di koy waajal waajtaay woo xam ne mel ne kuy sëy, ay bagage yi kër, lépp loo xam ne nit dana ko soxla ci kër, soxna Fat Ja waaj lool yi jox ko soxna Mbeen mu yóbbaale ko. Bi mu demee ba foofa it sëñ Baara mi nga xam ne moom lañ dendal ci ay tool, taxawaay bu nekk taxaw na leen ko foofu ba nañ fa jógee ñibbisiwaat del si Tuuba.
Loolu yi nag dafa doon loo xam ne day wane ne soxna Faati Mbàkke Lo gannaaw bu mu fa jógee it téewut fu mu wëlbatikoo fu nekk ci kër soxna si ci lay dellusiwaat. Waxtaanam ak toogandoog moom ak lépp, kuy wax ku nekk moom ñaari baat yu mu wax nekk da nga dégg mu ne soxna Fat Ja, soxna Fat Ja, soxna Fat Ja. Moom say nopp dana ko dégg dégg ba da nga mujj laaj kan mooy soxna Fat Ja, ndax loolu day lu am solo, ndaxub yar ki ko def ci yow ci jamono yoo nekkee ci ndaw am na nu muy mel ci yow noo xam ne moo lay gën a jege sax waajur wi nga xam ne moo la jur.
Yàlla def na ni ñun suñu turandoo nga xam ne moom soxna si lañ ko tudde, eggutoon ci nekk ci biir kër soxna si sax, waaye daan ko gis di delluwaat rek, di dégg ci moom ay kàddu di delluwaat. Taxoon na muy soxna su wuuteeg ñu bari ñum nekk ndooloom ci yiw ak bëgg lu baax, ci dox ndànk ak wax ndànk, waaye dëddu àdduna lool nag, dëddu àdduna. Daan teel a xamal ñi muy yar ne àdduna nekkul kër goo xam ne dafa jara xentewoo, àdduna nekkul lu am solo loo xam dafa jara xëccoo. Moo tax nga dégg ñu daan la nettali ci mag ñim nekkaloon ñoo xam ne dañ daan dem bay jëfandikoo ñam wuñ jàpp ne sax dafa soppiku, te lépp rek bañ a toppal bakkan lu ko neex la. Bëgg toujours bakkan di dajeek loo xam ne daf koy sonal du jóge ci moom, ndax nit bu fexee ba daan bakkanam rek man nga ne lépp lu muy wutati lu baax yomb na ci moom. Dama koy wax jamono ju ne suñu bàjjan mi ñu yar nga xam ne moom mooy turandoo soxna si, daan nañu xewlooloo ay ñam yoo xam ne danga naan lii moom bu doon ci jamonoy léegi ji ki koy xewloo sax danañ ko jox weneen tur, te amu ci gën jublu lu may bëgg rek bakkan bi ci boppam di dajeek lu ko neexut ci yow. Bu ko defee loolooy tax xol bi mën a nekk xol bu sell, xol bu laab, ndax ñépp xam nañ ne bakkan mooy noonu xol bu nar a baax. Loolu nag ci soxna si la ko daan dégge di ko ci gise, te njabootu Sëñ Tuubaa defe naa boo gëstoo danga ko fi gis fu bari, ak sax nit ñi doon bëgg lu baax ñépp nag ci jamono yu njëkk ya. Soxna si doonoon na koo xam ne lu masaan bari bari yërmande, lu masaan bëgg-bëgg nit, lu masaan xër-xër ci jëmm, daan na bàyyi xel ci moom ne du maslaak moom mukk ci def loo xam ne Yàlla daf koy bañ. Du ci maslaak kenn, moo xam ngay ku ko jege wala ngay ku ko sori nag. Fu mu amee ci yow cër, boo bëggee def lu neexul suñu boroom mu daal di taxaw. Ku daan taxaw la ci dayale Yàlla yi, daawul nangu benn yoon ku ko jéggi. Yàlla mayoon ko itam nag ab cër lool boo xam ne sunu boroom a ko ko fàggul ba képp ku mas a jaar ci moom mbaa nga jege ko daan nga ko ko nangul. Moo xam na ngay kilifa gu ñépp di naw wala sax ngay taalibe boo xam ne jàpp nga ne yaa gën a xeebu, moom noonu la doon jëflante ak nit ñi. Ñim doon yarit loolu la defoon ci ñoom. Looloo tax ci jamono yi nga xamee ne nekkatu fi ci zahir, mboolem ñim yaroon bugguñoo doon kenn lu may koo xam ne ku la gis xam ne soxna Fat Ja moo la yar, di ko jéem a roy ci jëf, di ko jéem a roy ci wax, fas yéene mel ni moom. Te loolu mooy dëgg, kii yar mënta jox kenn lum amul. Arab yi dañuy ne faaqidu shay laa yu'tihi. Moo tax lim amoon nag muy yarub Sëriñ Tuuba, te nga xam ne yar ba sëñ bi doon njëkk a yare mag ñi ci xiifal, ci mar, ci sonn ngir Yàlla, yar booba la amoon, ñi mu yoroon daan na leen ci tàggat.
Bi mu nekkee fii magasin bi nga xam ne yu bari ci yëfi togg fa lañ koy def, xorom sa bokk ci xorom si, xorom mënta ñàkk ci cin, fañ def saa koy xorom ya, kañe yi nemmiku ko, kañe yi di dem di tibb xorom si, kañe yi dem di tibb xorom si, bañ wax ko soxna si ne ko dañoo bëggoon a toxal saako yi ndax kañe yi ñi ngi jeexal xorom si. Mu ne waaw baax na, ñu toxal saako yi. Laata ngoon di jot mu woote, mu ñëw, mu ne damaa defee ne kat saakoy xorom yooyee fa ngeen ko jëlee woon, bu yeboo ngeen delloo ko fa, ndax damay bañ ñu tas yaakaari kañe yi, ndax dañ fay jóge ñëw di dem ca fañ yaakaaroon xorom sax, bu ñu demee duñ fa fekk xorom. Xoolal kuy bañ kuy mën a tas yaakaari kañe. Kon kooku amatul, kooku soxna si amatul. Kon noo ba noona lañ jëlewaat saakoy xorom ya delloowaat ko fa, ndax nee na bëggut a tas yaakaar, te buñ ko fa bàyyee kañe yi buñ demee duñ fa fekk dara, te miinoon nañ ko ba di fa dem.
Mënoon a joxe ñam lool nag, te ñam bi tam xam ñoom dañuy dem ba dañuy mel ne dañ amuñu yëg-yëgu ñam bu neex ak bu naqari. Maanaam da nga daan dem mu jox la loo xam ne ñam mu yàgg la, wala mu jox la mbiskit mu yàgg, wala mburu mu yàgg mu wow.
Waaw, wala beñe yu yàgg lool. Waaw, nga xam ne da ngay mel ni ñoom amuñu caf ka, amuñu ko daal, du saf ci ñoom dara. Day mel loolu sëñ bi àggoon ak àgg nañ fa, ndax bu la ko jox moom mën naa yàgg lool, mën nañ ko defar léegi, waaye mën naa yàgg itam. Waaye doo gis mukk dara joxul dara. Maanaam teraanga ju bari yu mu amoon, dana la jox wóol, mbaa mu jox la cere juñ kii, mbaa ceeb bu yàgg, mbaa mu jox la mburu, mbaa mu jox la gerte, waaye dana la jox dara rek moom bu la gisee. Dama ci nett itam benn anecdote boo xam ne lu doy waar la. Dañu dafa amoon magasin. Xam nga mag ñi bu ñu saan am kër dañuy def magasin ci biir. Booba sëñ Mourou Mamoun jotu ko woon tabaxal dara sax, ay bordage seng la woon, ndax kër gi bi ñu koy def dañu ko xaw a yàkkamti. 60 bi ñu koy 62, Tuubaa 60 lañ ko natt daal, 60 bi ñu natt ko 62 ou 63 boor yooyu, mais entre 62 moom fa la ko fekk. Waaw, moom fa la ko fekk, moom maa ngi koy fàttali. Fekk na kër ga ñu def ko ay seng, nga ci def ay mbaari seng ak bordage seng, am ci bordage boo xam ne da ko defoon magasin, def ci ay gerte ak ay kii yu mel noonu. Léegi nag ndeke kaña yi gas nañ ko ba xéewaloo gerte ga. Léegi nag mu am lu mu soxla, soxna si daal di yónnee ne nañ dem ci magasin ba sàkk ci gerte ga indi. Ñu dem seet ko ne ko ah Mbàkke mu am na lu ci xew. Mu ne ñu ne ko ah dafa mel ne kaña yi daal dañoo gannaaw jaar ci gannaaw gas ko ba jëfandikoo gerte ga. Mu ne ah kon dara desu fa. Mu ne ko ah, mu ne dañu wut gerte yóbbuwaat fa, ndax ëllëg buñ dellusee seen yaakaar bañ a tas. Ndax waaw, da nga xool moom mu njàngale, ndax mu ne gannaaw ñëwoon nañ fa seen aajo faju, danañ fa dellu si ngir yaakaar, kon nag nañu wutal gerte yóbbu fa, ndax buñ dellusee seen yaakaar bañ a tas. Mu ne xool moomu njàngale, kuy bañ a tas yaakaar bay bañ a tas yaakaar yi kaña, kooku xam nga yaakaar ni dër jërul wax. Waaw, yaakaar jërul wax.
Teraanga it mu ne su ko gën a xam, kenn mënu faa ñëw ci àdduna ba dem te joxul dara nga yóbbaale. Faaw boo ko joxee dara, booy dem dara la jox dara nga yóbbaale, dara la jox lekk wala naan wala muuraake wala sump wala junjeer wala dara, waaye du la bàyyi mukk ci àdduna nga dem noonu ak loxoy neen, du ko def mukk.
Nag mu doonoon ku tabe, ku daan joxe nag aw ñam, te daan ko digle itam, daan ko digle. Gis nga bu daan joxe dañuy wax ne day jël ci ñi muy yar di leen yónni li muy joxe ngir ñu di ko gis di ci tàmme joxe ñoom ci seen bopp. Daan togg ñam di yeble ñu koy séddale, daan jël ci alalam di ko joxe ñu koy yóbbu ci ñi fi nekkaloon Sëriñ Tuubaa, mu daan leen yëtti ay addiya, te addiya yooyu da ko daan jaare ci ñi nga xam ne ñoom la yar, ñuy ànd ak moom, ñenn ñi di beru di ko yóbbu ngir ñuy mën a xam ne nii la nit war a mel te nii la nit war di def. Te loolu ab yarkat bu ne da ko war a xam, xam ne ni nga bëgg gone gi ngay yar mel ni faaw mu lay gis nga di ko def. Ndax mboolem xeetu yar yi ñuy wax ne moom la ñuy yare, bi ci ëpp doole te gën a bari jeexital mooy atarbiyatu bil qudwa, yar ci royteef. Nga xam ne yow mi yare dangay doon exemple, taxaw ci kanamu ki nga war a yar, muy xool ci yow di gis ci yow li ngay def mu di ko def, li ngay wax mu di ko wax. Mooy tax bés boo la gisatut dalay doon yow ci sa bopp taxaw. Soxna si loolu Yàlla defaloon na ko ko, moo tax Sëriñ Tuubaa ci boppam mi ko njëkk a wóolu ba yarloo ko, loolu tax na ab yaram jur jeexital ju baree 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 bari ci njabootu sëñ bi, waaye ci njabootu taalibe yi itam.
Kon royukaay bu mag a ngi noonu ci yoonu murit, royukaay bu mag a ngi noonu ci lislaam. Sëñ Tuubaa dafa waxoon magi murit na leen saxaaba yi ñooy seeni baay ci lislaam, saxaaba yu jigéen yi itam ñooy ndey jigéen ci lislaam, waaye magi murit yi itam soxna Faat Ja mooy ndey, mooy seen ndey ci lislaam, di seen royukaay ci yoonu murit.
Fii lañ ko jëkk indi ci Gere, ku ñuy wax sëñ Mor Soxna Bousso, def na fi 3 at, 1903, 4, 5. Ñu fi bàyyi ko la ko sëñ bi jox sëñ Daaru Asan Njaay, fa la nekk ba 1925 ba sëñ Daaru Asan liggéey, ba mu liggéey sëñ Daaru Asan ba noppi. Diggante boobu sax dem na fi Dooyooli ci sëñ Abdou Jarakam, ndax booba soxna Xari Jaag, sëñ Abdou ñoom ñëpp ak sëñ Abdou Dia yëpp ak ñoom ñëpp dañoo demoon foofu ci Dooyooli sëñ Abdou. Gannaaw bi fi sëñ Daaru Asan jógee, jox nañ ko am Cheikh Mbaye Louga, daana ànd ak sa baay Baara di fa dem. Léegi ba ma nga fa ba léegi sax boole na ko keesam.
Waaye sëñ Daaru Xasan Njaay mooy ki nga xam ne moom la ko boole mu doon liggéeyal Yàlla ci moom. Dem ba jëm jamono mu yéene ci sëñ bi ne ko day xam naa li ñuy njaboot day su fekkente ne sama cër la bëgg naa ko. Sëñ bi ne ko ndigal ma laaj ko sama borom. Yàgg mu yónnee ne ko boo demee ne ko Buso suñ borom nee na Buso mooy doom, ne ko Buso mooy sa doom. Buso moom ñoo bokk jënday soxna Buso Ja. Soxna Ja Ture mi ma wax bi ko Sëñ Tuubaa yore bañ ci moom soxna Fat Ja dafa am ndigalal borom ci jox ko Sëñ Mbàkke soxna. Boo xoolee si Ibra Sarr Jaañ jasaakaam jooju ca loolu la sababoo. Dafa bëgg ko yóbbu soxna si Saalum ndax boobu Sëñ Mbàkke soxna ma nga Saalum. Booba Sëñ Tuubaa wooteegul yoonu murid, booba daaray jàng la yor. Comme woo wax la ko nga ne damay suma demee damay bañ a jël bind. Fekk Seex Ibra Njaay boobu, Seex Ibra Sarr boobu dafa génnoon boobu fan yooyu nekku fi. Mu dégg mu ñëwee dégg na sëñ bi doon wut kum yónni, ci la ñëw ne ko dama daa mel damaa dégg ñu da nga am loo doon distaane. Mu ne ko waaw, daal koy wax li mu ne ko man de soo ma ko santee danaa ko def. Mu ne ko kon nag demal waaj. Mu dem waaj, ñu daal di koy takkal aw fas waral ci soxna si. Seex Ibra Sarr daal di waaj takk ndigam ba mu dëgër, moo jàpp ci laa bi fas yi di ko ma di wuti Saloum. Loolu am na yu ci xew yoo xam ne mooy itam jërut wax. Waaye bi mu ko yóbboo nag ba àgg ba jébbal ko Sëñ Mbàkke soxna ba dëpp ca teggin ya waraatu ci fas ba noonu la ko matewaat ba ñëwaat Mbàkke Kajoor. Te boobu àll bi lëndëm na lu ne nga fi, waaye sëñ bi Sëñ Tuubaa sangee na ko mu door dem. Ci mu dikkee ne ca la ko defal bay jasaaka yooyu, jasaaka yaxil Ibrahima mawlaaka ba mu jeex, nga xam ne ñaanal ko ca Yàlla, dénk ko ca. Bi sëñ Mbàkke soxna moom it nag ba mu dem fa la am sëñ Abdu Ja du yooli ak sëñ Ibra Ja ak soxna Buso Ja ak soxna Buso Ja. Sëñ Abdu Xari Ja xam ngeen ko, ñëpp xam nañ ko. Sëñ Ibra Ja mooy waajur sëñ Alaaji mi nga xam ne mooy xalifa bi fi ne. Sëñ soxna Xarija mooy ndey sëñ Ibra Xari, sëñ Ibra Buso Ja Xarija, sëñ Ibra Xarija moom sëñ Ibrahima Buso moom sëñ Mbàkke moom sëñ Buso bi. Soxna Buso Ja mii nag nga xam ne rakkam la, moom ko Sëñ Tuubaa ne sa borom nee na mooy sa doom. Tax mu bindulu bind ne moo fi jógee lépp loo mu fi bàyyi Buso ko moom. Yàlla dogal soxna Buso jiitu ko. Ndax bind laat sëñ Maamar wan na ma mbind ma mbindum sëñ Basiiru mi ngi ko bind wane ne lépp lu mu fi bàyyi kon njabootu Buso gi ñoo ko moom. Moo tax nag kon ñoom muy sëñ maam sëñ Basiiru Moor, sëñ Maam Moor Pakala, sëñ Baara ak sëñ Moodu dañ leen di jàppe ni comme njabootu sëñ Tuubaa gi, ndax doomi soxna Fat Ja lañ. Sëñ Tuubaa moo wax ne ay doomam lañ, kon ay sët gannaaw seen yaay mooy doomam, kon ñooy ay sëtam xàqan. Moo tax sëñ Blaat lu mu daan def, lu mu daan jëflante waa ko sëñ Tuubaa da koy jëflante ak ñoom. Bu dee lu ñu sedd dañ ci sedd, ndax lu wax kaddu sëñ Tuubaa dafa gën a dëgër lu mën a doon. Ba mu ko tuddee rek kon la loolu dal di am. Loolu lépp kon di wane ba tey àllaaxa bi nga xam ne njaboot sëñ Tuubaa gi am nañ ko ak moom.
Soxna Faty Dia nag ku guddoon aw fan la. Ci 27 ci weeru baraxlu atum 1389 ci ginnaaw gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo woon nag le 7 novembre 1969 ci Daarul Xuddoos fi nga xam ne fi la jumaa ji nekk. Cheikh Abdoul Khadir Mbacke moom Xaadimu Rasuul moom moo ko taxawu. Ñu denc ko ci armeelu Tuubaa yu njëkk yi nekkee ci penku jumaa ji.
Kon daal xam naa ne bu ñuy tunt tënk ak dundam lépp da koo jeexal ci ngërëmul Yàlla, lépp da koo jeexal ci ngërëmul Yàlla. Ba ci loolu rek la nekk ba ni mu delloo ci boroomam. Bisub àjjuma 27 ci Shaaban, àjjuma sayyidul ayaam, 27 ci Shaaban di dëppoo weeru novembre 1969 ci njëlbéenu xilaaf ak Cheikh Abdoul Ahad. Cheikh Abdoul Ahad xam ngeen ne mi ngi nekk xalifa 1968, at ma ca topp rek 69 la génn àdduna. Waaye Nam ànde woon ak sëñ bi liggéey bi, ànd ko Cheikh Moustapha, sëñ Fallou ba ci sëñ Abdou Lahad, noonu la ko ànde ak moom. Sëñ Abdou Lahad liggéey bi mu jëkk a liggéeyal sëñ Tuubaa mooy miir bu jëkk bi waroon jumaa ji. Wax nañ soxna Faty lam dese woon daanaka ci la ko def, liggéeyal ko sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ Abdou Lahad seere bu mag boobu ne dafa bokk ci ñu jëkk ñi, bokk ci ñu mujj ña. Doomi sëñ Tuubaa yëpp fonkoon ko lool, fonkoon ko lool. Sëñ Moussa Ka ma doy na sëkk lam ca wax misaal ca fañ ko tegoon, ne buñ ko gisee def ko ne seen maam Jaara, xam ne bu doon góor ëpp leeni daara, ndax moo leen mag ñoom ñëpp. Kon fonkeel gum leen fonkoon rek ñoom delloo nañ ko ko. Noonu it la ko mag, la ko murid yëpp noonu la ñu mel ci soxna Faati. Ay turandoo boo doon seet lim ci am ci ñi mbokkal sëñ Tuubaa, mag yi murid yi ba fi mu ne nii rek, gannaaw soxna Jaara man xamatuma ku ëppi turandoo soxna Faty Ja. Kon murid yi bàyyi nañ ko xel. Kon ñoo ngi sant bu baax commission culturelle bi nga xam ne ñooy daayira Nuuru Daarayni ne ci di seeti soxna Faty Dia, di jàmbaar lool ci liggéey bi, taxawal lii ba taxawal jataay bi. Ñoo ngi leen sant bu baax, di leen ñaanal sunu borom gën leen a dolli afdala tawfiqin. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Maam Soxna Ja mooy ndey Soxna Faati Ja, gi càllala sellu cosaan am daraja. Maam Soxna Ja mooy ndey Soxna Faati Ja, gi càllala sellu cosaan am daraja. Jox nañ ko Seex Bamba mu jur taawam ba, ne leen sunuy nopp kiley yaram ba.